Baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiix daw lor na yaay Mareem Jaw xañ na yaayam.
Jërëjëf Abdou Thiam Passe Partout. Jërë ngeen jëf internautes yeeg auditeurs yi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Ndiaye, maa ngi lay ziaraat bu baax a baax a baax.
Ma la koy delloowaat bu baax a baax Ababacar, nuyu la, sant la, gërëm la, ñaanal la jàmm, nuyu waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal jàmm. Maa ngi jaajëfal également suma waa ji Passe Partout Abdou Thiam ak Aliou Ba Ababacar.
Ñu dem ci partenaires yi.
Ñu leen di jaajëfal ñoom partenaires yi, di leen sant, di leen ñaanal jàmm, tàmbale ak Optique Vision Plus Sénégal, mooy borom lunette partout et pour tous. Optique Vision Plus Sénégal nekk ci réew mi ngir saafaral waa réew mi problème bu ñu mën di am ci wàllu lunette. Niñ ko bëggee lañ leen koy defale. Optique Vision Plus Sénégal da leen di jaay ay lunettes yu baax, di leen jaay accessoire de lunettes yu baax, di leen taxawu ci ay conseils jëm ci wàllu vision, lépp nag ci ay njëg yu yomb, abordable, accessible. Teg ci Optique Vision Plus Sénégal ay boutique am ñi ngi fépp ci Sénégal. Fu ngeen dem rek, bu ngeen demee xam leen am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk ci seen wet. Weeru koor wi nag di weeru yërmande, weeru partage, weeru jéggalante, tax Optique Vision Plus Sénégal ne dafay def promotion bu am solo ci lunettes yi, ci cadre lunettes yi, ci accessoire de lunettes yi. Fu ngeen ci dem wala ngeen woote ci 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Ñu leen di jaajëfal ñoom Optique Vision Plus Sénégal. Aba waxtaane beneen partenaire ci xalaas mooy établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère, jàmbaar yi ñu indil gamme bi nga xam ne moo di vite fait. Ñu leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal kooru jàmm, di wax waa Sénégal ne vite fait dafa ñëw ngir noppal leen, muy ci koor bu dul ci koor. Lépp loo xamante ne ji da nga koy soxla ngir sa bien-être, lépp loo xam ne da nga koy soxla ngir sa kër neex, taamul marque vite fait. Bu dee frotté bu baax nga soxla, wutil marque vite fait. Bu dee mouchoir de poche nga soxla, wutil marque vite fait. Bu dee da nga soxla pâte dentifrice, brosse à dents wala cuuraay bu neex, taamul vite fait. Lépp ci gamme bi établissement waa Kër Serigne Touba Fall Frère ñu ko indi. Ñi ngi fii ci HLM raay bi, ñi ngi fii ci marché Tilène. Seeni produit mi ngi fépp ci réew mi ba ci sous région bi. Seen numéro téléphone mooy 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax Ababacar, muy partenaire yi ñuy gunge ci xalaas, di leen ñaanal jàmm.
Am na solo. Da nga xam kii, da nga am Xalaas Express.
Xanaa di laaj ndax yaa ngi waajal wote yi.
Ah waaw, man de moom ñu ngi waajal ni rek élection yi.
Koy wote?
Ah loolu c'est kii, c'est personnel. Demee ba tegal la ab kaas boo xam ne da ngay dugg làqatu, jël say kayit nëbbatu, def ci enveloppe.
Nga woote.
Ci des def sa poche.
Man nag keroog laa jël sama temps toog seetaan candidat yi, seen temps d'antenne bi ñu am RTS, première tranche ba deuxième tranche. Am na ñoo xam ne billaay yàq temps rek lañ doon demee.
Ci
Billaay mënoon nañu ko ji, même garde yi ñu leen affilié, kii jox leen, attribué leen ñaari garde yi.
Dañ leen koy jox.
Billaay yàq la, oui.
Ah, bu ñu dem ay campagne, ku nekk am nga.
Ku ci nekk am nga ñaari élément bib yu lay topp, mais billaay dañ ma baal de, mais am na ñoo xamante ne billaay yàq la.
Candidat yi de Ndiaye, man pour man cinq moom mënoon nañ ko bañ a romb. Am na ci yeneen candidat yoo xam ne ñu ngi campagne ci kenn yëg ko.
Non billaay am na ci loo xamante ni billaay man dama leen a gis, ma xam ne ñii daal xam naa bu ñu amoon i mbokk nañ leen ci génne. Xam nga li gën a metti Aba mooy ñaar ñett moo gën a metti ci àdduna. Am soxla te fajoo ko.
Dëgg la, metti na.
Waxte kenn déglu la.
Metti na.
Woote te kenn wuy siwu la.
Dafa gën a metti.
Aba yaay gis ci campagne bi candidat yoo xam man xam xaw ma li ñuy def visite de proximité la, xaw ma dox mbokk la, xaw ma yàqi tànk la, xaw ma lu mu doon.
Am na ñoo xam ne dañuy romb, duñ romb kenn, ñuy génn taxaw ci kaw di nuyoo, ñu ko la ñuy nuyoo.
Non billaay réew mi kay da ngay Waaw.
Sàq mi te yooyu dara. Te bopp ngeen nag.
Ak sonal say bëñ.
Dañuy taxaw ci kaw oto bi ba ñoom Ndiaye seen caution yi après dañ leen koy joxaat
Delloo. Waaw, am na, je pense am na quota boo xam ne boo fa tollee pourcentage boo xam ne boo ko amee ci élection yi dañ la koy delloo.
Réew mi nag dama leen mere. Surtout ñu yor wàllu
Par contre ki génn démb laa bëggoon xam ndax caution dañ koy delloo am déet.
Kenn la?
Waa ji Dieye, Cheikh Tidiane Dieye.
Dafa lan?
Dafa bàyyi, xam nga nee na dafa retiré wu.
Pour?
Nen day kii la quoi, nu mu tuddati, lu mu planifié woon la, après day dem jàpp ci coalition bu ñoom Diomaye bi.
Ah ok. Ah dafa
Mais dama laaj ndax moom caution dañ ko war a delloo.
Ah bu dee bokkul ci course bi kay, caution bi dañ koy jox.
Ah bulletin yi imprimé nag, dépense yooyu.
Man Ndiaye yooyu yëpp métti na man. Alpha Dia mi ñu validé wul, man Alpha Dia.
Alpha Thiam.
Alpha Thiam, Alpha Thiam. Ndiaye Alpha peinture miiru Dakar yi yëpp.
Validé wuñ ko. Te Ndiaye, Alpha bu génnoon nag di nga gis nag Ndiaye ku ko bari bari nag ku ñëpp topp Alpha Thiam. Alpha lépp 500 lépp.
Validé wuñ ko wax.
Boo wóoree ba ngoon mën ngaa 500 francs mën nga cee dog.
Te validé wuñ ko.
Kenn validé wu ko.
Billaay.
Mais lan la Sénégalais yi bëgg?
Non, politique a doy waar.
Sénégalais yi bëgg nañ dem.
Ñëw ci xalaas ya.
Ayca.
Am na benn dëkk bu ñuy wax Paskoto.
Paskoto, waaw.
Waaw. Benn boy moo fa nekk ak papaam di sàcc juri jàmbur yi rek.
Waay sàmm.
Billahi.
Bu fekkee ay nit Bu fekkee ay nit dañoo ànd di def ay affaire sàcc, dañ naan coalition de malfaiteurs.
chef de village bi ngay dégg nii. Association de malfaiteurs.
Association de malfaiteurs, waaw. Mais bu fekkee ñoom papa la ak doom, ñoom la ñuy
Malfaiteur familial. En tout cas daal dëkk ba sonn nañu. Sonn moo tax chef de village dëkk ba ñëw ci xalaas jokkoo ak passeport. Ah, bala ma koy fàttali, képp koo xamante ne semaine bi passé jokkoo woon nga ak ñun ci xalaas ci WhatsApp ci 77 150 17 17. Configuration WhatsApp bi, seen mise à jour yu bees yi dafa bloqué suñu WhatsApp boobu. Léegi fi ngeen mën a ànd ak ñun ci WhatsApp mooy 76 160 17 17. Ku ñu mës a communiquer, ku mës a jokkoo ak ñun rek semaine bi ñu génn ci jox ñuy numéro, information, ay documents, lu mu ci mën di doon ci 77 150 17 17, nañu dimbale renvoyé ñu ko ci 76 160 17 17 ba fekk ñuy pare configuration yi, n'est-ce pas Pass?
Am na solo.
Ñu déglu chef de village Paskoto bi.
Acca.
Déglu.
Ñun daal liñ la mën a wax, sëñ bi yàq na suñ diggante bi yëpp. Mook doomam yàq nañ ko. Am na beneen doomam bu fi des sax, mi ngi fi. Yàq nañ suñ diggante bi yëpp, yàq nañ ko.
Ci naka?
Lii la ci naka? Bëy, xar, fas. Doom ji day jël léegi dem sàcc ko, dem denc ko. Moom bàyyi gars yi ñëw ci moom, mu ne leen léegi jox leen ma nangam, jox leen ma nangam, jox leen ma nangam. Ñoom ñi jox ko. Su ko defee mu gis doom ji ne ko léegi jox leen ma nangam, bàyyil jur gi mu ñëw. Fas nag li ci ëpp doole nag fas la koy def, mais bëy ak xar moom jaay jaay rek, rendi rek.
Yoon teg na ko loxo léegi ndax sàccum jur mi dina fa jeex, yaakaar naa.
Ñun de buy amee loolu, sëñ bi, daañ la gërëm, daañ leen gërëm, daañ leen sant. Suñ gox bi moom vraiment sëñ bi yàqu na complètement, te ñoom ñoo ko yàq.
Léegi yoon teg na leen loxo, nan ngeen def? Am ngeen mbégte?
Ñun suñ banque yëpp bu yàq xar la ak fas ak nag mooy suñ banque. Boo amee sa suur nga jël sa ñaari béy, sa ñaari gàtt ñuy jur. Léeg-léeg nga am problème bu 10 000, 15 000, nga jaay, jël benn sikket nga dem jaay am dara, wala nga jël sa saako ceeb. Ñun sëñ bi loolu la ñuy dundee. Moom maa ak doom yi ak beneen, am na beneen doom bu fi des sax, mi ngi fi.
Tur bi naka la?
Babacar Ndaw, chef de village Paskoto.
Paskoto.
Ki ci topp moom nee na tuxum yàmbaa ko sonnal. Bëgg-bëgg moo ñu dimbale ko mu génn ci.
Ndeysaan.
Daal tuxum yàmba daal, Ababacar, moom mooy problème fondamental am.
Problème fondamental la tux yàmba.
Sonal na ko lool de. Dina la expliquer ni mu koy def, wax la lim ciy daj, wax la également lim ci bëgg. Góor la nag. Yow mi ci xaw a xam tuuti, am na jigéen ñuy tux yàmba.
Ok, accusé na ma di.
Non, xaw a xam tuuti ba.
Ankay, mais Ndiaye, boo ma tiimee ne ma yow, mais Ndiaye, man la laa xam ci yàmba.
Mais man terme yu bëri yi ma comprendre, yu ma xam ci affaire yow dégré na ci yow laa ko déggee.
Boo yee may jox ma lay jox.
Waaw, moo tax man la yow mi ci xaw a xam tuuti.
Ndax am na.
Jigéen ñuy tux yàmba.
Ñoo ko dàq tux.
Sénégal gi.
Te ñoom duñ gaaw a màndi.
Lu tax?
Am boo toogee ak ñoom ci tux nii, ngay dégere ne ñuy dégere ne, ngay laxas ñuy laxas, ngay defar say ficelle, yow ñoom ay mongol la ñuy defar. Xam naa ne yii tamit ay moo yu bees la ci yow.
Mongol.
Waaw.
Mooy?
Yow xale bu góor bi.
Waaw.
Ay ficelle ngay defar, ñoom jigéen ay mongol.
Luy différence bi?
Ah, mooy ficelle mooy bu booy bi, mooy bu ndaw bi.
Bu Ah, bu sew bi.
Bu ndaw bi. Mongol lay bu mag bi. Mongol lay toll ni sama bopp bi.
Mooy li jamaïcain yi di la.
Ah, ñoom mongol la ñuy defar, ngay tux ñuy tux, ñoom duñ màndi, yow ngay màndi.
Sénégal gi.
Jigéen, waaw. Jigéen ñi Yàlla moom loolu, waaw. Jigéen ñi ma xam moom. Waaw, ñi ma, waaw, ñooñu ma sax xamatu ba leen léegi. Bu yàgg ba.
Looy wax ni?
Ah.
Non, man xam naa, gis naa jigéen yuy chicha.
Yii Moo yooyu dafa garaaw.
gis naa jigéen yuy tux cigarette.
Yàmbaa yi ay xeetu njaay, xeetu xale yi ñu ay hashish.
Ci xeetu yàmbaa ji la.
Ay brown. Ay xeer.
Yàmbaa la.
Yaay yu wow koŋ.
Ñu koy tux.
Yu xeere. Man ñu koy tux, yow lu la dal. Yaay yi siiw yi ngay dégg nii, xale yaa ngi ci yeneen.
Xam ne jigéen ak ni mu bëri histoire moom, bu ci boolee tuxum yàmbaa.
Romb nañ étape bii, ña nga ci yeneen. Ay xale yi dañuy laal ay volet, ay volet. Volet xale yi dañ koy ndékkee. Xale yi seen place de résistance dëgg du volet. Volet enterré.
Astafurlah.
Li xew ci réew mi. Jaay.
Mais Aba, kii danañ ko dimbale de.
Ndeysaan.
Déglu ko d'abord.
Man damay tux yàmba, mais yàmba jooju may tux moom ma sonal na ma sonal koo xamante ni bii dem naa ba mu bëgg a yàq sama life, bëgg a yàq sama àdduna. Musuma koo tux na ba jëlee fi jàmbur, musuma koo tux ba mu jaral ma ma def lu bon, mais ni ma koy consommé dafa jéggi dayo. Mën naa ni la chaque jour dinaa ci jënd ñaari paquet tux ko, mu metti ma torop. Dem naa ba nga xamante ni bii sax yére bu ma am bu baax ma jaay ko, dàll bu baax ma jaay ko. Dem naa ba léegi damay bëgg a génn, tubéy bu ma sol bu baax sax uma ko, du yére bu baax. Boo gisee ma ñëw ba ci rajo bi, daf ma metti ba si kanam Yàlla, bëgg ku ma ci dimbale te Yàlla, parce que man maa ko doon def, maa jëloon samay décision di ko def, maa jëlaat samay décision bëgg ku ma ci Yàlla dimbale ba ma bokk. Li ma gën a bëgg sama àdduna mooy ku ma ci dimbale ba ma bàyyi tux, loolu rek laa bëgg. Dem naa ba nga xamante ni bi maa ngi nii, kenn nawlowutuma, ñi ma daan àndal ñëpp samay morom ñëw ma ci woon kenn. Tey ku ma ci xool yërëm ma, maa ngi jeex tàkk, kenn xamul lu may nuru, yor jabar, yor doom, doon xale bu ndaw. Mën naa ne la 32 ans laa am. Tey boo ma gisee jàpp ne maa ngi ak ay 50 ans wala 45. Maa ngi ñaan ku ma si mën a dimbale rek te Yàlla tax. Mën naa ne la depuis 5 ans wa ngi ma koy tux rek. Waaw, sama jabar xam na ko, mais maa ngi moom am nañ ci ay problème yu dul jeex, mais xam naa ne bëgg na ma, man bëgg naa ko, yàgg nañ, dem na ba comprendre na ma. Ah, man bu dëgg neexee rek yàmbaa rek laay tux moom. Cigarette sax duma ko tux. Cigarette bii, cigarette li may booleeg moom mooy jaxase koog li may tux, miske koog moom, looloo ma booleeg cigarette, mais cigarette duma ko tux. Sàngara moom waxaale wu ma ko moom, musuma ko naan moom. Li tax ma jël décision bëgg a bàyyi tux, xam nga rek conséquences yi ma dikkal, dangay nekk ak say nawle duñ la nawloo, fekk ne ñi lay dul nawloo sax gënuñu la. Affaire bi metti ma torop ba ci kanamu Yàlla. Foo génnee ñu la koy xoolee kii day tux. Boo déggee daf may jaral damay toog un jour duma liggéey, bëgg a tux, damay jaral ma jël sama matériel wala sama alal jël ko jaay ko ndox tux. Dem naa ba nga xamante ni yére bu baax amatuma ko, du dàll, du dara. Loolu force mu metti ma. Souvent damay toog yedd sama bopp bay jooy, mais boo toogee koo waxal danaa la yow dangaa yabaat, lekk ak naan rek lañ mënta bàyyi, nit lu mu bëgg a bàyyi bàyyi ko. Fekk na yow mi koy defut xamoo ko, mais ki koy def ba mu dugg si deretam moom xam na ne bu ko defut. Su ma toogoon fii tuxuma du ma nekk, musuñu ma cee jàpp, musuma cee tëdd kaso. Waaw, parce que lépp looy def rek di ci suturlu, suñ borom dina la ci suturaal, ak sutura laa koy defee. Waaw, mais nag nit ñi moom lépp looy def rek dinañ la lijjanti pour xam li ba xam li ngay def. Waaw, mais man mi nga xamante ni maa jëloon di ko def, waaw, man maa ko bëgg a bàyyi te Yàlla tax. Waaw, parce que damaa xam ne am na ñoo xamante ni man jaral nañ ma rek ma xar sama tànk tubéy pour bàyyi ko. Lu ne nga ciy dégg, nekk ak say nawle ñu la ci wax lu ne di la ci yab ngir lan tox, te ñooñu dàqu ñu laa liggéey, gënuñu laa nangoo liggéey, ëpp ñu la jom. May ñaan Yàlla ku ma dimbale ngir Yàlla rek, taxawuma si lii, képp ku mën a ñaan rek ñaanal ma si ba ma bàyyi ko.
Est-ce que jàpp nga ne ci réew mi am nañu ko ci mën a ñaanal ba mu bàyyi ko?
Mi ngi ci ay problème Ah, mu ngi ci ay problème de.
Xam naa ne moom sëriñ bi gën a gaaw ci bàyyi loo nit yàmba, sëriñ bi gën a gaaw ci bàyyi, ñaankat bi gën a gaaw ci bàyyi loo nit tuxum yàmba mooy juge bi.
Du la bàyyi loo de.
Ah déet, bu la tëjee boo génnee gi bàyyi ko kay.
Bàyyi. Dugg génn bàyyi.
Waaw.
Da ngaa mës a gis kuñ teg mu da ngaa xam kenn ku doon tux yow mu dugg génn bàyyi yàmba.
Bàyyi yàmba? Déedéet, man parce que man xam naa ab tuxkatu yàmba.
Ci da nga leen ko dul foog rek.
Waaw, xaw ma ci bu officiel de, peut-être bu officiel.
Xam nga ñoo xam ne heure boo xëyee yaa ngi leen di gis. Da nga leen ko dul foog rek, waaw.
Ñuy tux.
Da leen ko dul foog rek. Man bëgg naa xam man li nga may xoolee, man de bëgg naa xam li nga may xoolee.
Non non, billaay, chaque jour ma jàng ci yow lu bees.
Waaw, yow du wax nga ma wax kay, da ngay kii nii rek. Njaay, war nañoo lijjanti ñi tux ñu dimbali leen ñu bàyyi, surtout ko bëgg bàyyi tux.
Li ñu war a njëkk a lijjanti mooy njàmbaa ji lu koy def ci réew mi lañ war a lijjanti.
Ah, boo paree kon ci affaire tux mi yamba, kon ma wax la sama kii.
Sa xalaat.
Non, dama am sama loo xam ne daf ma metti, xaw ma daf ma neex, xaw ma daf ma metti, ma bëgg la ko wax. Mais comme yaa ngi ci yàmbaa gi, dama lay bàyyi ba nga pare.
Ay ci bismillah.
Njaay, ki njëkk xalaat ni ton mën nañ ci def nen buñ baxal, kooku war nañ ko sargal, rendre ko hommage. Njaay, koor ki xalaat ni buñ dogoo ba noppi mën nañ naan kaasu bisaab bu sedd guy guy guy, kooku lu ñu am ci suñu koor yi Yàlla nañ ko bokk ak moom. Njaay, nen baxal ci biir peeton, xaw ma kat. Njaay, gis nga Sénégal am na ay philosophe kon xaw ma.
Il faut man nag sama équation, il faut ñu laajal ma Oustaz Mor Thiam ku indi tàndarma ci ndogu.
Ah yow gars yi, loolu temps yonent bi la.
Ah kon de mënuma cee wax, xanaa topp rek.
Lu xew?
Day yàqu gu café gi.
Waaye yow, waa ji ñëw di biir jumaa ji di soog a dal ci jumaa ji, ñu ne ko yonent bi danaan def trois tàndarma lay ndogoo, Naan kaasu ataaya ndox mu pare continuer waat wooraat. Waa ji ne moom day topp nu yonent bi daan ndogoo Njaay. 3 fan la ko def. 3 fan koor gi bëgg koo rey, mu ñëw toogaat ci jumaa ji di laaj kan moo gis kan. Da ngeen ëppal.
Waaye leen foofu rek.
Maanaam ku ko gis.
Non man loolu li nga wax ni am na solo de.
Njaay moo tax ko Njaay boo ndogoo ba noppi peeton bi Njaay ñu defal la ci nen buñ baxal daggate ko wis ci poobar ak tuuti kaani à passe ah ak tuuti kaani ah Njaay.
Ba pare naanel ndox. Ababacar.
Waaw.
Fan yii maa ngi doon wax naan Passepartout mi ngi wër benn waay buñ naan Alla Dieng. Nekkoon nag laay wax UNACOIS Yeesal parce que nekkatu fa. Di ko waraloon mooy dafa am ay victimes yu fi ñëw am luñ ko tuumal.
Allah.
Alla bi paas mujjee wax ak moom nag li mu ko wax mooy loolu duma ci wax ndax damaa def appel.
Moom dafa def appel.
Waaw, maanaam yëf yi yegg na ci yoon, mais nañ déglu femme ba pare après naa ci wax yu yéeme te doy waar.
Ayca.
Déglu.
Pour kaawu Alla Dieng ci nekk ci UNACOIS. Waaw, Alla Dieng ñun daf ñu escroquerie au visa pour un montant de 6 millions pour mu yóbbu suñu ñaari neveu États-Unis. Moom dafa waxoon ne dafa am foofu benn forum. Léegi ci délégation dafa waxoon def si yóbbaale ay nit, trois personnes la woon sax, sama ñaari neveu ak sama belle-sœur. Léegi suñu frère bu nekk États-Unis moom moo yónnee xaalis bi ne ñu versé ko 6 millions. Su xale yi yeggee ak soxnam si suñu yeggee ñu joxaat ko beneen 6 millions, xaw ma 10 millions sax. Li mu demandé woon dafa bari. Donc depuis décembre 2022, janvier 2023 la ñu waroon dem, le forum bi waroon am Washington. Donc forum bi amul, wutalu leen rendez-vous, wutul, amuñu visa, amuñu dara. Donc toog nañu xaar plus de 6 mois après datu forum bi pour demander ko remboursement. Moom defaloon nañu ay décharge. Bi ma ko joxee xaalis bi, man personnellement, man sëru ki joxe xaalis bi laa, ñoo bokk ndeex baay. Moom mu ngi nekk États-Unis, man maa fi nekk Dakar, man maa yóbbu woon xaalis bi en personne jox ko Alla Dieng. Donc depuis décembre 2022 ba léegi nii, ba sànq ba léegi yóbbuwul xale yi, delloo ñu suñu xaalis. Man demoon naa ba porter ko plainte au niveau de la DIC, ñu jàpp ko, dégg ñu déféré ko garde à vue pendant un jour, xam nga 2 jours après ñu déféré ko. Biñ ko déféré toog na fa une semaine, ñu def jugement bi. Biñ ko jugé mu am peine 6 mois sursis mais avec exécution provisoire, mooy maanaam daf ma waroon fay immédiatement, remboursé ma quoi, mais remboursé wul. Soo koy woo doo ko jot. Ba pare adresse yi mu joxe woon au niveau de la DIC, au niveau du tribunal ak fi ma ko yóbbuloon xaalis bi ci bureau la woon yëpp introuvable, kenn mënu ko gis. Mais à mon grand étonnement ma taal seen rajo bi RFM, dégg ko mu nekk ci benn émission tranquillement, nekk ci benn émission affaire élection, ñu ne dafa représenté candidat Serigne Mboup parce que 13 personnes yi mu waroon yóbbu yëpp ñoom ñëpp déposé nañ plainte. Ñu ngi koy wër di koy woo, du jël téléphone, adresse yi yëpp nekku fa, adresse yi mu joxe woon yëpp introuvable. Moom bu tax ma bëggoon ngeen dimbali ma. En tout cas man ni ma concerné mooy 6 millions yi nañu ko remboursé. Di jël xaalisu jàmbur tëdd si boobu ba léegi jaaduwul. En fait du non du même décharge de. Soo xoolee bu baax gis nga décharge bu nekk dafa def pour le compte de ñetti nit la woon, ñetti nit la ñu waroon yóbbul États-Unis. Effectivement 2 millions, mu ne reliquat bi 4 millions. Xam nga personne bu nekk ñaata la ñu laajoon? Ku nekk 6 millions. 6 millions fois 3, donc 3 fois 6 18, 18 millions lañ ko waroon jox. Léegi ku ci nekk ñu acompte, ñu avance ko pour nit bu nekk ñu avance 2 millions, mooy 6 millions. Léegi su ñooñu demoon ba yegg États-Unis, sama frère bi daf ko naroon jox reliquat wu 4 millions fois 3, donc dafa 12 millions la ko naroon jox. Moom loolu la laajoon 18 millions. Loolu moo tax mu nekk ñetti décharge, mais soo xoolee bu baax tur yi ñu mu ngi ci biir, loolu mooy différence bi, mais du même décharge bi.
Léegi nag ci ay sources yoo xam ne am nañu ko, mooy Alla Dieng bokkatul UNACOIS Yeesal.
Nekkatu fa.
Déedéet. Lettre bii ngay gis ci document yi koy authentifier la. 28 décembre 2022 la bindoon benn lettre di wax ne dafay démissionner ci fonction secrétaire permanent bu UNACOIS. Donc kon nekkatul UNACOIS Yeesal, bokkatu fa. Beneen bi ci topp mooy victime bii nga dégg am na yeneen.
Yeneen i victime.
Yeneen i victime. Ci information yu ñu am, dafa jël 20 passeport ak benn.
21 passeport.
Waaw. Ne seeni borom daf leen di yóbbu bitim réew. Dajale xaalis bu toll ci 60 et quelques millions. Dem Lomé ca Togo. Pour ñu defal ko ko 1 milliard.
Ah, da ko doon sottilu.
Waaw. Hôtel ba mu nekk, ña ko waroon defal fa lañ ko fekk, dóor ko, nax ko, pas dóor nii physiquement, mais teg ko dil.
Teg ko dil.
Yóbbu xaalis ba. Mu amee ca hôtel ba boru 900 000 francs CFA. Daw bàyyi fay valisam ak passeport ya. Autorité consulaire yi nekk foofu noonu, bi ñu yëgee ne sénégalais, ñu xool ay document am, gis ne document UNACOIS ñi ngi ci. Ñu def seeni recoupement, def seeni information, ci lañ xam ne bokkatul UNACOIS. Bor ba ma nga mu bàyyi fa, passeport yaa nga mu bàyyi fa. Kii mi ngi wax ay 18 millions, mais li mu yor, li ñu wax naa ne ëpp na, ëpp na.
Ak li mu amee
Te ñu ci bëri nag, victime ci bëri Touba lañ nekk, parce que daf ne woon day doon candidat ci élection yi.
Te
Moo tax ñun suñu réew mi, bala ñuy fal nit, nañu xool bu baax. Billaahi, dañ fi mës a fal loo xamante ne ji dañ koy fal 8 heures, folli ko 9 heures.
Non, dinañ jéem a bëgg fal, bëgg fal ba fal fi ab waga waga. Waga.
Léegi nag yeneen victimes yi dinañ ñëw ci semaine bi. Mais moom mii di àll di kilifa, lim ñu jox comme réponse, su ma doon moom duma ko joxe. Ñun nag doy nañu, ndax ñun loolu mooy suñu warugar, mooy que dañ laa def lii, lii ak lii la demee, nii la demee, ñu bëggoon a xam yow loo ciy tontu. Mu ne ma nga appel, du ca tontu. Maanaam liñ ma limal ci ay gendarmerie ki police yoo xamante ne ji defeere nañ ko fa, kenn xamul nu mu toll. Mais pour préciser daal ne Alla Dieng UNACOIS Yeesal la ñuy wax, mais bokkutul UNACOIS Yessal.
Maa ngi la koy wax.
Démissionné na. Beneen lettre bi, lettre la boo xamante ne ji procureur moo ko jox pour ne ko bu mu tegati tànkam biir UNACOIS. Moo nekk ni waaw.
Mais UNACOIS
Ko sant mooy na libérer lieu te bu mu fa duggati.
UNACOIS ban?
Yeesal.
UNACOIS yi dañoo bari de.
Yeesal la bi moom, Yeesal la nekkoon, mais nekkatu fa, bokkatu fa. Démissionné depuis 22 décembre bi mu bëggee nekk candidat.
Ndiaye.
Heure bi jot na.
Buñ la ne woon nga def pronostic ci élection yi, yow koy pronostiqué?
Pronostiqué pour ki gagne?
Waaw.
Xanaa képp ay carte.
Ah.
Xanaa képp ay carte.
Kii?
Képp ay carte.
Kii yëpp ay carte.
Waaw.
Moom mooy gagné.
Waaw.
Ndiaye, man mbaa xam ngeen sama xel dafa teey. Sénégal Côte d'Ivoire. Élection yi, sama xel dafa dem ci Sénégal Côte d'Ivoire, teg teg teg. Yàlla bari na sutura.
Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, ñoo leen doon may seen émission Xalaas.
RFM, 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 oh RFM, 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 oh RFM.